اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها واجبران ربي الله.
اغفر لأمتي.
Bon, ma jox leen koo xam ne dafa da nga ko liggéey wala mu tëju, mais kii bëggee def guddi la koy bind, guddi ajuma da koy bind quoi, ajuma, guddi ajuma la koy bind. Te bind Yaasin benn yoon, bind sootu Mulki benn yoon, zor sootu Waqiya benn yoon, mu def ko saafara. Su ko defee saafara, raay ko si yaramam ba pare, raay si loxo yi, yaramam lépp lay raay, raay si loxo yi. Julli ñaar rakka nag. Premier rakka bi mu jàng Fatiha ak alam nasara juróom-ñaar yoon. Deuxième rakka bi mu jàng Fatiha, Isaa Jaa Nasrullah juróom-ñaar yoon. Su paree sëlmal, mu zikar astaghfirullah 100 fois, salaatu ala nabi 100 fois, ayatu kursi 113, yaa allahu hayyul qayyumu, yaa aliyu, yaa azimu 1270 la koy def, wax soxlam. Su paree mu defaat ayatu kursi 100 fois, yaa allahu yaa hayyu yaa qayyum, yaa allahu yaa azimu 1270. Bu ko defee, incha Allah dina ubbeeku, te lépp lu mu fekk ci yaram si kat Yàlla ba xam dina ko wàcce wala taala alam. Salaamatullahi barakatuhu. Petit cola ngi nii, ma jox leen si protection bu garaaw nii, aarwaay bu garaaw, défendre bu garaaw. Boo jëlee ñetti petit cola def ko sa poche, wala nga def ko galaaj ñu ndomb ak takk ko, wala nga def ko sa sac, mais bu demee ba woo sax nga bàyyi ko foofu affaire quoi, fekk mu ngi nekk si yow si kat Yàlla ba xam affaire quoi, poson du la jàpp. Lekk bi lu munta jox si journée boo ko lekkee du la jàpp affaire quoi, te di nga aar si bopp, surtout wàllu voyage. Lépp lu bon daal du la dal bu neexee Yàlla, surtout ngay dem voyage ak lu kenn xamul wala lekk wala lekk bu bon nii, di nga mucc lu bëri de. Ma ñëwaat ba léegi si góor goo xam ne dafa gaaw daanu, éjaculation précoce. Ñeenti kànja lay ut, kànja ñeenti, mu jàmb ko si ndox ba pare mu segg ko ba mu rafet mel ni café Touba affaire quoi, nga koy naan, du def ko suba ngoon affaire quoi. Incha Allahu boo yëgee doo gaaw daanu, di nga mel ni fas de. Képp koo xam ne da nga ut liggéey ak liggéey bu mu munta doon nag, Yàlla na la lew si kat Yàlla mba xam. Saraxar dugub wala fruit, saraxar dugub wala fruit. Soo paree nga def wirde bi quoi: yaa fataahu sept fois, yaa razaaxu sept fois, yaa fataahu 70, yaa razaaxu 70, yaa fataahu 700, yaa razaaxu 700. Nga def ko saraxe loolu ma la wax noonu. Incha Allah bu dee Yàlla may nangul, balaa 7 mois di nga am liggéey bu neexee Yàlla. Képp koo xam ne da nga am kyste, kyste nga am quoi, si kat Yàlla ba xam, jëlee lem nga boole ko gel bi nekk si aloe vera. Aloe vera mooy genre ndox boobu quoi. Waaw, aloe vera boobu ngay jël nga defal ko ba mu rafet affaire quoi, nga koy naan suba ngoon bëccëg, suba ngoon bëccëg, suba ngoon bëccëg, guddi. Waaw, pendant nga koy def naan affaire quoi pendant 45 jours, incha Allah dina ko raxas ba mu dëñ, ba mu set wicc. Ma ñëwaat ba léegi, képp koo xam ne doom doo ko jafe, waaw, Yàlla ma Yàlla bu takkandeer comprendre, jigéen ñoo xam ne dafa am problème takkandeer, da ngay bind aay bi, Ali Imran la nekk, aay 33 la quoi, Ali Imran, nga bind ko 999, 9999 nga koy bind. Boo ko bindee pare nga def ko saafara, boole ko ginaar bu weex, nga lekk yoog sa borom kër. Incha Allah bu dee Yàlla may nangu, si kat Yàlla mbaaxam di nga am tuut tànk, bu dee Yàlla may nangu wala taala. Képp koo xam ne da nga ko war a opérer wala mu am xeer yi nga xamante ne da ngay lekk ceeb ni xeer yi des si biir affaire quoi, nga bañ ñu opérer la, jëlal doomu xaal, doomu xaal bi, xaal bi, doom yi nekk si biir yooyu nga koy lekk affaire quoi. Bis bu ne nga lekk juróomi doom suba sa ngoon si affaire, incha Allah xeer yooyu bu neexee Yàlla si kat Yàlla ba kenn la opéré. Ma des ba léegi, képp koo xam ne da nga bëgg sa soxla, sa aajo faju, sa aajo pour réaliser un vœu, sa soxla ay faju, endroit bu mu mënta doon, place bu mu mënta doon, milieu bu mënta doon, boo doxee ba for pont bu xuur lay doon nag, du pont bu bees, pont wax na nga dox ba for pont bu xuur, garab bu mu mënta doon, nga dem ba si garab bi, ñaan si pont bi sa soxla, nga daaj ko ba mu dugg. Li nga bëgg de, bu dee Yàlla may nangul, balaa un mois di si jot. Pour nga dimbali, pour aider un malade vite, pour nga dimbali ko xam dafa feebar, xam ne feebaram dafa yàgg si moom, ku mënta doon, utal soble bu xonk bi, soble bu xonk bi nga def ko si suufu lal. En même temps day dox si wàllu protection. Nit boo xam ne dafa taw faju, nga faju ba sonn, utal soble bu xonk nga def ko si suufu lal fi muy tëdd, en même temps dina ko protéger tamit. Moo tax barakaatuhu. Ma dellusiwaat ba léegi si wàllu tout tànk. Képp ko xam ne dafa am takkandeer, pour avoir un enfant, bi na sootu mu jàll de benn yoon, ayatu kursi juróom-ñaar yoon, sootul falaq yi juróom-ñaar yoon, sootul naas yi juróom-ñaar yoon, nga def ko saafara. Couple bi ñoo koy ñaan, waaw, jëkkër jabar ñoo koy naan pendant 15 jours bu ñuy tëdd, avant ñuy tëdd lañ koy naan nag, avant ñuy tëdd, guddi ba guddi avant ñuy tëdd. Yàlla mën na sax ba ndox bu sedd guy, li ñu bëgg dina ko am.
Képp ko xam ne da nga bëgg a yàq sa yaram wala nga ñaaw njort ne liggéey moo fa nekk mu yàgg sa yaram trop ak mu mënti doon, utal siwo 5 litres yi wala siwo boo xam ne da ngay tànk siwo ndox boo xam ne mën na la sang. Booy yeew fajar matin tôt, fajar tel tel tel, saw bi nga njëkk a saw sotti ko si siwo bi nga sangoo ko benn fan, incha allah li mu fa fekk dina ko dindi. Yéen ñi ngeen da ngeen ut logement quoi, waaw, surtout yéen ñi ngeen nekk Europe, da ngeen ut logement wala location mu xaw leen jafe trop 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 trop. Nee na dafa ñaar rakk nga julli ñaar rakk, yaa xool saar bu la neex nag nga julli ñaar rakk quoi, saar bu la neex faatee nga teg si saar bu la neex quoi. Soo paree ba sëlmal nga def astaghfirullah 100 fois, sallallahu ala Muhammadin wala alihi 100 fois, ila rahmatan minna 100 fois. Boo ko defee incha allah di nga am logement bu rafet a rafet a rafet, di nga am kër gu rafet te yanju, macha allah rabbi, doo si am benn jafe-jafe. Ila rahmatan minna damaa jum foofu comme 1000 la, ila rahmatan minna boobu 1000 la quoi, 1000 nga ngay def, ila rahmatan minna boobu 1000 fois ngay def, damaa jum foofu 1000 fois la. Képp koo xam ne nga am problème financier quoi, wàllu xaalis mu xaw la jafe tuuti, bis bi nag da ngay def lii rek chaque prière boobu saa yu jullee c'est obligatoire nga def ko. Saa yu jullee da ngay def astaghfirullah 100 fois, salaatu ala nabi 100 fois, suratu fatiha 70, suratu falaqi 70, suratu nasi 70. Soo paree nga teg si lii allahumma aj'al lii min amri farjan wa mahrajan 70 fois. Soo paree nga tëjee ko salaatul fatiha ñetti yoon, incha allah li nga bëgg di nga ko am. Képp ko xam ne da nga am xale boo xam ne mënoo fexe ba mu dox, xale bi mënoo fexe ba mu dox, waaw, wala doxam dafa xaw a yéex daal, dafa retard quoi, retard à la marche d'un enfant. Nee na nga ut xobu gargamboose, gargamboose ngay jël, gargamboose lu mot 5 wala 7 na toll 5 wala 7 nga dagg ko, waaw, 5 wala 7 nga dagg ko. Boo ko daggee ba pare affaire quoi, nga xooj ko si ndox bi jox ko xale bi mu ngi sangu, bu mu si naan xale bu mu si naan mukk, da ngay sang xale bi pendant un mois, incha allah dina dox bu neexee Yàlla. Wala ba léegi nga am xale boo xam ne dafa teew a dox ba léegi, takkal ko yaxu nag, yaxu nag tànk bi boo ko amee, yaxu nag bu tànk bi boo ko takkalee def ko galaaj, incha allah dina dox bu neexee Yàlla. Salaamaaleykum barakaatuhu, ma desoot ba léegi. Képp ko xam dafa am cancer, cancer, waaw, pour traiter du sorte de cancer, benn xobu aloe vera ngay ut, ñaari jinjeer ba ñetti jinjeer, benn ananas, benn fruit corossol, yoo ngay mixé ba mu blindé woo. Boo paree nga segg ko ba mu liis, nga segg ko ba mu nga naan ko pendant 2 mois, incha allahu bu dee cancer bi leen dañ da nga wér péng péng. Képp koo xam ne da nga bëgg a ubbeeku wala nga am sens si lu gaaw a gaaw, jënd siwo bees takk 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 takk, boobu xobu ñambi, 7 xobu ñambi, xorom, juróom-ñaari doomu guro yu weex, 21 morceau suukar, nga def ko siwo bi affaire quoi, jaxase ko fanaan mu fanaan ba lendemain 5 heures du matin bi nga sangoo ko juróomi fan, nga xool si kàtt Yàlla baax nga essayé ko. Maa ngi nuyu di des ñëpp. Képp koo xam ne soxna da ko jafe wala jëkkër jafe ko, da ngay bind fatiha benn yoon, bind ayatu kursi benn yoon, nga yaatal miima ayatu kursi yi, nga def sa tur si kaw, tur ndaw si suuf. Soo paree nga wut meewu nag bu mu mënta doon, nga jël téere bi dugal ko si meewu nag bi, suul ko place boo ko suul baax na, moo xam bayal moo xam fi tooy, foo ko suul baax na. Incha allah bu dee Yàlla may nangul di nga am borom kër wala di nga am soxna. Soo paree nga saraxe juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonk, juróom-ñaari paquetu biscuit, incha allah taala wala taala alam. Salaamatulla barakaatu. Ma desal ba léegi. Képp ko xam ne da nga amee ndigg bi métti, ndigg bi métti, utal persil ak jinjeer, persil ak jinjeer ñoom ngay boole baxal ko ba mu bax. Waaw, boo ko baxalee ba mu bax nga segg ko di ko naan, incha allah dafa ndigg bi métti gaaw na si trop trop trop. Képp ko xam ne nga am méttitu nopp, nopp bi métti, na nga jël def la Tuuba am kii laaj ndox bi boo ko amee nga toqal ko si wala nga xolli laaj bi noonu dugal ko si tuuti na nga bàyyi ko noonu quoi, incha allah douleur bu fekk na ko wàcce. Kii nag jigéen ñi na ko moom quoi, jigéen joo xamante awram dafa am xet, moom la nga traité les odeurs de vaginal. Jigéen joo xam ne traité les odeurs vaginal, jigéen joo xam ne awram dafa am xet wala bu sëy bi borom këram tamit xet bi dafay des noonu quoi. Utal 20 xorompole, 20 xorompole, waaw, 20 xorom nga baxal ko def ko si 2 litres, nga baxal ko ba mu bax nga def ko si 2 litres. Heure boo demee toilette ba boo tuuree ndox na nga ko raxasee sa awra, incha allah xet boobu dina dañ bu neexee Yàlla wala taala alam. Salaamatulla barakaatu. Ma desal ba léegi. Waaw, képp ko xam da nga am kyste ovarien, kyste nga bëgg mu deñ, Jus de betterave nga ut, betterave. Waaw, boo amee jus bi, boo defee lu tuba am jus bi, nga koy naan pendant un mois, suba ak ngoon, incha Allah kyste bi dina ko seel ba mu seel ba mu jeex takk. Wallahu taala alam. Ba léegi ma desaat ci wàllu ngóor. Waaw, wàllu ngóor, boo defee lu tuba am ndoxu xaal ak ndoxu limon, moom nga boole. Waaw, nga mixé leen ñoom ñaar affaire quoi. Boo demee ba waaj a see soxna si, nga naan ko comme bu ñu jullee gee ba pare quoi. Viagra bu baax ak noonu quoi. Wàllu ngóor baax na si trop trop, macha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa barakaatu. Ma desaat ba léegi, man la seen ndaw. Boo bëggee place boo nekk ñii ñi bëgg la, boo bëggee place boo nekk ñii ñi bëgg la, da ngay ut 16 xorompole, 16 xorompole ngay ut. Waaw, ak weñ boo xam ne aluminium la, weñ boo xam ne aluminium la, boo xam ne aluminium lay doon quoi. Nga boole ko si ndox bi, sangoo ko 16 jours si kàttan ba xam place boo nekk, incha Allahu dinañ la bëgg bu baax a baax a baax. Wala taala alam. Ba léegi ma desaat ba léegi, képp koo xam ne nga soxla liggéey, travail, mariage, argent, voyage, extra, soo taw ba ngay bind, soo taw ba aay bu ne nga dugg fa Yàlla tifu 129. Soo paree nga bor si parfum bi ñuy wax bintu Soudan, bintu Soudan parfum nga koy raayee sa yaram pendant une semaine, pendant 21 jours nga koy def. Incha Allah li nga si soxla di nga ko xam, moo xam wàllu liggéey la wala mariage wala argent wala voyage wala leneen ak leneen. Salaamaaleykum wa barakaatu. Ma ñëwaat ba léegi wàllu protection, défendre. Ku la laal centre ko, ku la laal boo ko defee, incha Allah ku la laal feebar. Min sharri maa xalaq nga bind 313, min sharri maa xalaq nga bind 313. Nga ut paaka boo xam ne da nga ko jëfandikoo ba pare, moo xam paaka moom jigéen jëfandikoo ba pare, nga tàngal paaka bi ba mu tàng jër jër jër, nga def ko saafara bi, nga sangoo ko 7 fan. Boo pare nga jël si paaka bi suul ko foo ko suul baax na nag, mais bu nekkoon ci bayal moo gën. Incha Allah bu dee Yàlla may na la si kàttan ba ku lay jëm liggéey ku ne di nga ko seeti. Jigéen joo xamante da ngay saigner, surtout wàllu accouchement quoi, ngay saigner nii effet quoi. Waaw, utal jus coco, jus coco ak jus orange, ñoom ñaar ngay boole quoi. Waaw, nga koy naan demi kaas ngay naan nag, chaque 3 heures temps nga naan. Incha Allah boo ko defee, incha Allah dina taxaw si lu gaaw a gaaw, balaa 3 fan ko dina arrêté bu neexee Yàlla. Chaque 3 heures temps rek naan ko. Képp comme ne nga ut liggéey, liggéey xaw na të nga ut liggéey, da nga ut beurre de karité, karité nga ut. Boo tee karité nga ñaan sa soxla, nga tekk si néegu xorondam si buntu bi foofu. Mais boo ko def timis nga koy def, nga tekk si buntu bi foofu, ñaan sa soxla, teg ko foofu. Boo xëyee lendemain fekkaat ko fa. Boo demee na nga ko tàngal ba mu xaw a tàng noonu quoi, ba mu mel ni diwlin, nga diw ko seen pendant une semaine. Incha Allah balaa deuxième semaine bi di nga am liggéey bu neexee Yàlla. Wala taala alam. Saraxel fruit. Min sharri maa xalaq bi, boo wutee xobu bisaab bu verte bi, xobu bisaab bu verte bi, nga jàng si min sharri maa xalaq 313 nga koy jàng, nga utu weñ bu ñeex, weñ bu ñuul ak bu xonq, nga wër la ko ba gisatoo xob bee fa quoi, nga def ko téere, nga takk ko si ndigg wala nga def ko si kalpe wala sa poos. Si kàttan Yàlla baax di nga mucc lu bëri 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 si wàllu accident, di nga mucc lu bëri sax. Waaw, en même temps protection bu garaaw la, place booy liggéey bu la nit di jéem a xeex sax ba mu sax na ko dàq foofu wala mu dëkk si ay jafe-jafe. Wala taala alam. Ma ñëwaat ba léegi. Waaw, góor goo xam ne dafa teew am jabar wala jigéen joo xam ne dafa teew am jëkkër, mu jafe si moom trop, na génne sarax yi. Moo xam da nga sangu, da nga sangu ba sonn, sangu saafara ba sonn, mënoo fexe ba am jëkkër wala jabar, wala nga zikar ba sonn, wala amoo galaaj ba sonn, jëlal lii sarax, sarax yi ngay génne sarax yi rek: 1 kilo yàpp, 1 kilo tàndarma, 1 kilo suukar, 1 kilo guro, 1 kilo mburu, 1 kilo biscuit ak 1 kilo meew, nga saraxe ko. Incha Allah boo ko defee de, incha Allah balaa pendant un mois, 2 mois di nga am li nga bëgg bu neexee Yàlla. Allahu wadudu nga bind 222, Allahu wadudu nga bind 222 nga koy bind, nga boole kooku garabu xobu doobaale, doobaale ñett nga koy boole quoi. Waaw, nga jàmm ko noonu quoi, sangoo ko 7 fan. Incha Allah lépp lu yot di nga ko jot si kàttan Yàlla mbaaxam. Wala taala alam. Ba léegi ma ñëwaat si wàllu hémorroïde. Gis nga boo jël soble, hémorroïde boo xam dafa xaw a génn, dafa génn quoi, da ngay jël soble nga fejal ko tuuti soble, nga boole ko beurre de karité, nga boole ko karité quoi. Boo ko boole karité quoi, daf ko ay bul noonu. Heure boo demee woon ak ba génn, nga taf ko si ginnaaw boobu tamit da koy faj si kàttan Yàlla mbaaxam. Wala taala alam. Te yàgg naa ko defal ñu bëri nag, te ñi ma koy jox ñëpp Yàlla nga si xëpp ndox bu sedd guy quoi. Waaw, lii daal moom laa def léemukaay pour wàllu portable quoi. Waaw, portable bu la neexee ne mu nga ko téye nii, nga téye nii, jàng si Faatiha, xul wallahu, falaq ak naas, nga doog a bind. Mais lii da nga koy bind utul marqueur, nga koy bind si marqueur. Waaw, bu nga ubbi ko biir portable, nga bind ko si biir wala si biti wala si protège bi quoi. Boo ko si defee daal léemu ko. Wala tam bu la neexee tamit fi nga bind sa tur quoi. Waaw, portable am na foo xam ne sécurité, am na foo xam ne da nga koy bind, dañuy bind sa tur nii muy daw si écran bi noonu quoi, mun nga ko def. Waaw, yi ma la bind fi yëpp, yadullaahi fawqa aydihim bi, xafiisun bi, samharusun bi, jees jees bi, asamadu, maarufu ko xayyun, loolu lépp. Ba Léegi ma ñëwaat si wàllu hémorroïde. Wàllu hémorroïde, gis nga bu amee xobu mango, xobu mango quoi, waaw, na xaw a takku tuuti quoi, xobu mango na xaw a takku, nga baxal ko ba mu bax. Waaw, nga baxal ko ba mu bax. Waaw, boo ko baxalee ba mu bax affaire quoi, nga teg ko noonu quoi, tàngoor boo xamante ne sa ginnaaw dina ko ñeme, nga si toog nii, mais do suyangul, nga sotti ko si di si toog ko, saxaar bi di si dugg noonu quoi, nga def si tuuti xorom nag. Waaw, saxaar bi di si dugg, gaaw na si wàllu hémorroïde trop trop trop. Xobu mango boo ko amul tamit, boo amee kii bi di baax na quoi, ren itam boo ko amee baax na quoi, ñaar yëpp mën na si dem quoi. Waaw, nga si toog nii, def si tuuti xorom, nga si toog nii, bu koy dugg baax na trop. Bu dee ko xam ne da ko am nag biir la, boo xam ne dafa intérieur si biir la, boobu nekkee bëgg di naan quoi, soo koy naan lépp dina dëñ incha allah wàllu hémorroïde. Salaamaaleykum wa barakaatu kullu kay fat ma del sant ñëpp di ziar ñëpp di jégal si yéex a dugg. Saar bi képp ku bind aaya bu ne nga dugal fa rafanaa makaanan aliyyan ak wa rafanaa laka zikra, aaya bu nekk nga dugal si wa rafanaahu makaanan aliyyan wa rafanaa laka zikraka, nga bind ko benn yoon, boole ko garab boo xam ne dafa sax si kaw terrasse wala si kaw miir, wala nga boole ko sunguf wa soosóor, nga sang ko si kaw siège wala banc, place boo mënta nekk wala liggéey boo mënta yor, incha allah di nga mel ni garab sax si kaw rek, si kaw asamaan si ngay jëm. Soo paree nga saraxe banc bi wala siège bi quoi, incha allah taala wala taala alam. Ñëpp képp ko xam ne nga bëgg ñu embauché la, bu dee Yàlla may nangul, mun na nekk dans 15 jours, 10 fan wala mu ëpp ko sa Yàlla xam wala taala alam. Laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa ba mu jeex tàkk, ngay bind benn yoon, benn yoon nga koy bind. Nga demaat Ala Imran, aay bi jeex bi, yaa ayyuhal lazina aamanu isbiru boobu benn yoon nga koy bind, Ala Imran la nekk, ay 199 ba 200. Soo bindee ba pare nga bind laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah 158 nga koy bind. Soo pare nga bind yaa latifu 256 fois nga koy bind. Laa ilaha illallah huwa awwalu wal axir wa zahir wa batinu huwa allahu bi kulli shay'in alimun 66 fois nga koy bind. Wallahu lazi laa ilaha illa huwa xayyul waaw xay waaw alimul xaybi wa shahadati 17 fois nga koy bind. Yaa baatinu 3 fois. Waaw, boo ko mënee di sangu nag, waaw, nga koy sangoo si kàtt Yàlla mbaaxam. Mu nga ko boole nag place bi ngay liggéey, suuf si boo ko amee baax na, soo ko amul nga suuf suuf la gën a nga sangoo ko, soo paree nga saraxe fruit si kàtt Yàlla mbaaxam. Sama taala barakatuhu. Képp ko xam ne dafa naan poison, poison quoi, waaw, nga bëgg mu deñ si sens noonu, sens da ngay jël bant suukar, bant suukar quoi, canne à sucre quoi, bant suukar ngay jël. Waaw, bant suukar bi moom lay jël, nga boo nga koy màcc noonu quoi, di ko mujj noonu, boole ko diwtiir tuuti da ko kii quoi. Boo koy def noonu lépp lay wàcc bu neexee Yàlla si kàttan Yàlla baax wala taala alam. Ba léegi ma ñëwaat, man la Sera Ndong. Képp koo xam ne da nga am jabet, utal doomu karasol yu ndaw yi ñuul yi, doomu karasol nga weer ko ba mu wow, nga dëbb ko ba mu nekk pënd. Waaw, nga dëbb ko ba mu nekk pënd pënd quoi, muy poudre daal. Bu la nee nga def ko si ndox di ko naan, wala nga def ko si añ bi booy lekk nii, nga wis ko sa kanam di ko lekk noonu dafa quoi pendant un mois wala 2 mois, dina ko traité bu neexee Yàlla incha allah wala taala alam. Salaamaaleykum barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, asrar pour la diaspora, ñëpp laay nuyu quoi, bàyyi ma kenn cet ak cet. Abdoulaye Ndour, ziar naa lu bëri bëri bëri, day ñaanal wér ak wér la. Waaw, ma joxe fii benn jat boo xamante ne da ngay def sa loxo juróom-ñaari loxo, loxo bu nekk juróom-ñaari yoon, nga def ko si miir néeg bi ngay fanaan, ñeenti miir nga takk foofu. Boo ko jàng da nga naan tu bismillahi ba fin kaymaan, tu bismillahi ba fin kaymaan, jakkumani fii kaymaani jon ne ko ne daloon ne ko ne, nga wax sa tur koo daloon, nga wax sa tur juróom-ñaari yoon, sa loxo yi nga koy jàng. Soo paree nga teg ko si ñeenti xibla miir bi, miir bi benn bu ne nga def ko, nga raase kanam doo ko tëdd. Boo ko defee di nga mucc lu bëri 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 bëri. Waaw, nga mucc lu bëri lu bëri si la. Waaw. Mu ñëwaat ba léegi, góor goo xam ne da ngay booy wala jigéen joo xam ne da ngay booy chaque jour quoi, sa pooj yi wala muy am luy ñuul nii quoi. Waaw, ngeen baal ma si wax pooj yi quoi, mais am luy ñuul nii, da ngay ut diwtiir. Waaw, diwtiir ngay ut ak jus de citron, ñoom ñaar ngay boole quoi, di ko si diw noonu quoi. Waaw, boo ko si diwee nga bàyyi ko pendant 20 minutes, nga raxasee ko ndox bu sedd guy, incha allah bu neex Yàlla ne dañ bu neex Yàlla. Joxe benn recette, jigéen ñoo xam ne day am perte blanche. Waaw, ko xam da nga bëgg a faj sa perte blanche, utal xobu karasol, xobu karasol. Waaw, mu nga tibb sa loxo roon xobu karasol boo ko amee quoi, tuuti xorom, nga baxal ko pendant 15 minutes, nga segg ko di ko naan. Incha allah boo xëyee bis bi nag ñaari kaas ngay naan nag, boo xëyee da nga ñaari naan kaas, balaa nga tëdd nga naan ñaari kaas, incha allah Yàlla mën na sax bu ndox bu sedd. Nut fatim bi yaakaar na moom jabar ñoo tolloo quoi, sama juumul.
Not Fatimi bi ku ko bind 206 nga jox ko jigéen mun naa ko raay si biir moom ak borom këram, incha allah dina am tout tànk bu neexee Yàlla wala taala alam. Te bu ko naan tamit na saraxe bonbon ak mbiskit, na saraxe ay xale quoi, si kàttan Yàlla baax. Képp koo xam ne saqat da ko sonal, saqat da ko sonal trop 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 trop, wala asma xaw ko sonal, jëlal lem nga boole ko limon, lem ak limon ngay boole di ko naan. Boo yeewu, boo sëlmu, balaa ngay def dara na nga ko naan, booy tëdd balaa ngay def dara na nga ko naan si kàttan Yàlla baax wala taala alam. Di ziare ñëpp, di nuyu ñëpp. Waa képp koo xam ne da nga bëgg am promotion sa wàllu liggéey wala nga bëgg ñu embauché la, da ngay jàng wa rafaanaahu makaanan aliyan, yaakaar naa mu nekk Ali Imran, wa rafaanaahu makaanan aliyan, nga wéré ko 444 444 pendant une semaine, bu jeexee nga dolliwaat ko, incha allahu li nga bëgg si liggéey bi di nga ko am. Ba léegi ma ñëwaat si wàllu ngóora. Ba léegi boo demee ba waaj see sonn si, boo amee petit cola ak gros bu xonq nga boole ko du ko yéey, baax na si wàllu sëy trop trop trop, macha allah, baax na si trop. Képp ko xam ne def examen, jàngal 17 fois qul wallahu, qul wallahu, nga sarax 3 kilo mburu, incha allah Yàlla mën na def nga mucc si examen bi wala taala alam. Waaw, yéen ñi nga xam ne da ngeen di faral di laajte xaalis, seen portefeuille wala seen porte-monnaie bi danañ si def laurier, xorompale, donc naat, baax na si kalpe. Boo ko si defee xam ne kaay ak dërëm bala nga si boole, waa boole la ko si ak nga def seen kalpe de, Yàlla mën na si xam ndox si biir de, nga ñàkk xaalis na xaw a jafe de. Jigéen joo xamante ne parfois da ngay jigéen ne bu accouché ba pare day am day saigner quoi, di génne deret bu bëri noonu quoi. Waaw, boo di saigner boo amee boo doom ba pare, waaw, xobu kànja nga kànja, boo amee xob yi moom ngay jël baxal ko ba mu bax, soo paree nga segg ko, def si tuuti diwtiir, day naan kaas suba, kaas midi, kaas ngoon, mu koy naan di ko si defee quoi, di ko def noonu quoi. En même temps mu utaaloo xobu banaan boo xam ne bu wadd la, xobu banaan mu def ko si awram, woddu sër, waaw, woddu sër quoi, da koy def si awram woddu sër boo xamante ne bu ko defee noonu daal, incha allah balaa 3 fan dina arrêté saigner bi. Zikar pour am xaalis bu gaaw a gaaw gaaw, mais attention nag, boo radowul si wird bi bul ko laal, Seydi kun fa yakun la amula xamadu 2288 fois nga wird, ak yaa aliyu yaa muhni 1180 fois, ku koy def incha allah daam xaalis incha allah taala wala taala alam. Ba léegi ma del soit si wàllu ngóor. Boo amee 50 gros, gros yu xonk, boo ko amee 50 gros ak 9 morceaux suukar, 9 morceaux suukar boo ko amee quoi, suukar boo amee 9 morceaux nga boole ñoom ñaar quoi, def ko pënd affaire quoi, di ko naan tamit, def ko si ndox di ko naan defee quoi, macha allah. Mais boo ko defee si ndox bi nag, bu amul chance, boo amee 2 jours 3 jours day xeeñ, mais soo ko mën a di mëq di ko teg si lam yi muy jàll, nga teg si ndox mi mooy gën a gaaw quoi. Boo da wax si wàllu ngóor bu baax a baax. Bëri boo demee bay wàjjee seeg sa soxna, utal nen, waaw, ñaari nen quoi, mais nen bi ça veut dire que lu weex li ngay jël quoi, mais jaune bokk si quoi, ak ñaari limo ak benn kuddu lem moom ngay batti quoi. Boo demee bay waaj football rek nga jëfandikoo quoi, baax na si trop si wàllu ngóor quoi, ak góor gam day gaaw daal. Salaamatullahi wa barakatuhu. Ma des ba léegi, képp nga xam ne nga am problème xale pour am tout tànk, pour avoir un enfant, boo bëggee am takkandeer wala doom ñu koy mënoo ko am. Al mujaadala, surtout mujaadala ngay bind benn yoon, ayatu kursi juróom-ñaar yoon, sootu naasi juróom-ñaar yoon, falaqi juróom-ñaar yoon, nga def ko saafara, yoog sa borom kër ngeen bokk di ko naan 7 fan. Yàlla mën na sax ndox bu sedd bi wala taala alam. Nga saraxe mbiskit bonbon tàngal, mbiskit bonbon tàngal, doo ko tout tànk. Si surtout wàllu jigéen ñi, xam naa góor na am sax, góor moom la plupart bu mu koy dal mooy ñi nga xam ne dañuy entraîné quoi, booy yaakaar naa booy la quoi, nga xam ne sa pooj si day xaw a ñuul la quoi, ngay dox muy lante muy métti la quoi, xam da nga booy, da ngay jël diwtiir ak limon quoi, doomu limon ndoxu limon bi moom ngay jaxase di ko si diw quoi. Boo ko si diw incha allah bu neexee Yàlla si kàttan Yàlla mbaaxam da koy dindi quoi. Mais boo ko si diw pendant lu mat ay 15 minutes wala 20 minutes yooyu nga raxas ko ndox incha allah, waaw, da koy dindi. Infection bu garaaw garaaw soo xam dafa garaaw si nitu guddi wala dëmm wala rab, ngeen baal ma si kàddu bi. Dañu ut siwo bu bees tàkk, siwo bu ñuul, boo ko mën a jënd nga jënd ko, boo ko amee tam baax na quoi. Siwo bu bees tàkk, wut inde nga teg ko si kaw siwo bi. Boo amee ndoxu taw baax na, ndoxu teen baax na, ndoxu robinet baax na, ndoxu pompe baax na. Nga jënd paaka bu bees tàkk, bool jënd këriñ 100 francs boyal ko, nga jël paaka bi tibb ko kudd xale, nga jàng si xul walla ba mu ca tàkk ak falaq ak naasi, nga teg ko si inde ba muy juróom-ñeenti xale. Soo paree nga jël ndox bi sotti ko si inde bi, muy wàcc siwo bi, wàcc siwo bi, wàcc siwo bi ba mu jeex tàkk. Soo paree nga jël inde bi ak siwo bi nga dem si biir wanag bi, nga yenu inde bi, nga tibb ndox bi di sotti ba mu jeex tàkk. Soo paree nga jël xal yooyu nga dem suul ko.
Boo ko defee de, incha allahu, bu dee nitu guddi la ba mu sax dara ngay xollee, te boo génnee sa yaram moo gën a ëpp tunk ginaar. Wala taala alam. Ma desoot ba léegi, képp koo xam ne da nga bëgg sa famille nekk benn, pour unir une famille, pour famille bi yëpp nekk benn, da ngay bind Fatiha, nga yaatal mi mu dugal fa yaa wadudu ak waa tur waa kër gi ñëpp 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 ñëpp, nga def ko saafara fi quoi, def ko ñu naan ko wala ñu def ko si lekk bi wala si ndaal bi, incha allah dina nekk benn si kàttan Yàlla mbaaxam. Wala taala alam. Te ginnaaw la boo defee ba pare, na nga saraxe suukar ak xorom, na nga saraxe suukar ak xorom. Ma ñëw ba léegi, yéen ñi nga xam da nga am problème insomnie, wàllu nelaw, da ngay ut ñaari kuddu lem, ñaari kuddu lem ngay ut. Waaw, ñaari kuddu lem boo ko amee daal ak vinaigre, benn kuddu vinaigre, ñoom ñaar ngay boole jaxase ko quoi. Waaw, ñoom ñaar ngay boole jaxase ko. Boo ko jaxase ba pare, booy tëdd nii nga tibbi benn kuddu lem, kii kuddu bi rek loolu loo ko jaxase noonu, naan ko balaa ngay tëdd fa quoi. Incha allah di nga nelaw ba mel ni xale. Jigéen joo xamante ne mu ngi waaj a sëy ak borom këram, maanaam rapport bi waaj a sëy ak borom këram, nga bañ am infection vaginale, da ngay jël persil, persil ngay jël nga baxal ko ba mu bax, nga segg ko, boole ko tuuti lem di ko naan avant ngeen sëy. Boo koy far di def, incha allahu doo am infection vaginale bu neexee Yàlla. Bu dee ku góor ki moom nga xam dafa am tuuti faiblesse sexuelle, bu nga xam na jël xorompole, xorompole baxal ko def si limon quoi, xorompole baxal ko def si limon, waaw, di ko naan tam, kooku baax na si wàllu ngóoro bu baax a baax. Wala taala alam. Maa desoor ba léegi éjaculation précoce, faiblesse sexuelle ba léegi ma delluwaat foofu. Utal jinjeer, jinjeer, suukar, biscuit, jinjeer, suukar, biscuit, waaw, ngay dëbb ci biscuit, nga ko dëbb ba mu mokk, nga def ko pale di ko maq tamit quoi, nga koy maq noonu, baax na si trop trop. Wala taala alam. Salaamatullahi barakaatuhu. Ma ñëwaat ba léegi si wàllu koo xam ne dafa tëju. Utal laurier, 17 xobu laurier boo ko amee, 17 xobu laurier ak 17 doomu xorom pole boo ko amee, ak 17 grain xorom yooyu boo ko amee, nga def ko si ndox. Boo ko baaxlee ba mu baax, soo paree nga segg ko, sangoo ko 9 fan, incha allah di nga ubbee ko ba nga yëg ko si kàttan Yàlla mbaaxam. Wala taala alam. Pour ñi nga xamante ne lépp moo leen jafe, lu ñu laal mu dëgër, da ngeen di jóg 4 heures matin, après nga jàpp ba set, julli ñaari rakka, sëlmal, def astaghfirullah 1947, sallallahu ala Muhammadin 2100 fois, ya rahmanu 1111 fois, après ñaan Yàlla sa soxla. Def leen ko 15, incha allah, après di ngeen gis ay changement yu rëy rëy. Wala taala alam. Kii damaa koy jox élèves yi ak jigéen ñi xam ne nekk en état, xam nga bëgg am doom joo xamante ne macha allah du làkki. Pour ñi nga xamante ne lu ñu jàng ñu fàtte ko, élèves yi wala étudiants yi, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk ci classe examen, da ngeen di jënd 41 tàndarma, après nga def ko ci benn bouteille, après def ci lem pur nag, lem pur, bàyyi ko ba mu mat semaine, après doo ko commencé naan, incha allah dootoo fàtte li nga jàng. C'est très efficace, baax na trop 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 trop. Bu nekkee jigéen ñoo dafa nekk en état, bu koy naan tamit, doom ji bu juddee dina nekk borom bopp te du làggi bu neexee Yàlla, incha allah taala. Wala taala alam. Sax ba nekk képp koo xam ne asma da ko sonal, asma da ko sonal trop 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 trop, utal xobu mango 33 xob, xob bu nekk nga bind si fii jiidi xaa, xob bu nekk mën nga si bind fii jiidi xaa, nga baxal ko ba mu baax, soo paree nga segg ko. Boo xëyee naan kaas, boo añee nga naan kaas, booy tëdd nga naan kaas. Mais li nga baxaloon saa yu fanaanee dañ koy tàngalaat, li nekk si bi heure bu fanaanee na nga ko tàngal, nga def si tuuti xorom, kuddu xorom bu ndaw ngay jël raser ko, boole ko moom quoi, baxal ko, kuddu xorom bu ndaw nga raser ko. Mais saa yu fanaanee da nga koy tàngal, heure bu fanaanee da nga koy tàngal si kàttan Yàlla baax. Boo ko defee de wala nga am saqat nii noo ko raxas noonu dindi. Wàllu ngóora ma ñëwaat ba léegi, boo demee ba waaj a seeg soxna si, ndaamaraas bu ñu lakk ba pare quoi, nga koy jëfandikoo baax na trop. Waaw, boobu nga koy jëfandikoo tamit baax na si trop. Wala taala alam. Képp koo xam ne dafa am mentalité dof, wàllu dof, ba bindee Fatiha, aaya bu nekk nga dugg si 99 tur Yàlla yi, Fatiha bu mu jeex benn yoon nga koy bind, nga boole kook ndaamaraas. Soo ko boolee ndaamaraas jox ko dof, parce que Seydina Muhammad, balaa 99 jours yi di jot, incha allah mu ne cocc. Wala taala alam. Sor bi di joxe si wàllu hépatite B. Hépatite B, waaw, képp xam ne ko am, utal reenu papaye wala xob bi wala xas boo sam baax na, ak koko, reenu koko tam boo ko amee baax na, wala xas bi wala xob bi boo sam baax na, ak ñeenti doomu limon nga dagg ko, boole lépp, nga mélange ko, baxal ko ba mu baax, Nga segg di ko naan, incha allahu bu dee Yàlla mel na ko di nga wér. Ba léegi ma ñëwaat, góor goo xam ne dafa gaaw a daanu, utal guro bu xonk, 17 guro xonk ak jinjeer, 17 guro xonk ak jinjeer, 17 guro xonk ak jinjeer, ñoom ngay dem nga weer guro ba mu wow koŋ, nga def ko suuf, boole ñoom ñaar. Saa yooyu yeewoo nga makk si teg si ndox, booy tëdd guddi gi nga makk si teg si ndox. Baax na si wàllum goro trop, macha Allah rabbi. Diw olive boobu gis nga boo ko amee nga bind wala yuflihu saaxiru xaysu ata, wala yuflihu saaxiru xaysu ata. Boo ko bindee neuf fois nga def ko saafara tuuti, boole ko diw boobu quoi, di ko diw sa yaram ko booy tëdd nii quoi, nga diw ko sa yaram comme ni nga wax nii quoi. Si kàtt Yàlla mba xam liggéey bu mu fekk sa yaram boo yeewoo da koy dindi. Boo yeewoo teg si ndox neef quoi, lu fa fekk da koy wàcc si kàtt Yàlla mba xam wala taala alam. Éjaculation précoce et faiblesse, góor nga xam dafa gaaw daanu, utal banaana bu verte bi, bu verte bi quoi, xoliti ngay jël weer ko ba mu wow. Boo si amee lu bari, boo ko mënee nga weer ko ba mu wow. Soo paree nga baxal ndox ba mu bax, nga sotti ko si quoi, def ko si quoi, di ko naan balaa ngay seeg sa borom soxna quoi. Boo ko defee dañu si gis changement bu rëy rëy, wala taala alam. Koo xam ne da nga ko empoisonné quoi, moo xam dafa lekk poison, bant suukar gaaw na si di wala diwtiir, ñaari boo ko si boole wala benn bu nekk rek nga naan benn bi wala nga kii bi quoi, baax na si wàllu poison. Boo ko defee li nga wàccu lépp lépp su neexee Yàlla. Man la Serigne Aliou Ndong ma desaat ba léegi. Képp koo xam ne da nga soxla wàllu sëy, moo xam góor wala jigéen, waaw, góor nga xam da nga bëgg a takk jabar wala jigéen, jëlal aay bi nga xam ne sootu Taaxa la nekk, aay 131 ba 132, 131 ba 132, sootu Taaxa la nekk, nga def ko téere takk ko, incha allahu di nga am soxna wala borom kër, wala taala alam.
كما أهل المحبة أهل الله الله.
صل صلاة وتسليما على قمر من نور كل الأكوان يا الله.
لو لم ينو في فضاء الكون.